Asalaamaaleykum wa rahmatullah, suñu mbokk internet yi. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, di amaat contentement di dalalaat ci suñu émission Serigne Aliou Niang xam-xam. Laataa boobu ñu bàyyi sëriñ bi nuyoo. Sëriñ bi, ñoo ngi leen
Ñu ngi leen di fay, di leen nuyu, di leen siyaar, di nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin. Bisimilah.
Waaw sëñ bi, ci suñu commentaire daa am ku doon laaj ci wàllum hémorroïde, loo leen ci mën a may. Laataa boobu ñu baaxee leen numéro privé yi nga xamante ni di ngeen ci mën a jot seen bi, muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95. Ñu bantuwaat laaj bi, kii da doon laaj ci wàllum hémorroïde, loolu ci mën a may.
Waaw, hémorroïde nag dafa doon tawat joo xam ne léegi dafa bari, te doon na tawat joo xam ne incha Allahu taala dinaa fi maye yoo xam ne ku koy jëfandikoo anti hémorroïde la. Yàlla mën na dogal ba sa dund gi doo ko ci gis. Waaw, danga ko dégg nag, waaye doo ko gis moom mu am si sa yaram. Te Yàlla bu dogalee li gën, nit ki bu ko jëfandikoo nii ma ko wax, incha Allahu taala hémorroïde du ko sonal, te du ko da ko dul jàpp sax, ndax da loo am problème boobu. Te léegi si jamono ji dafa doon tawat boo xam ne hémorroïde dafay bari loolu. Bu fekkee nit ki hémorroïde bi daf ko sonal ba am foo xam ne àgg na ko, nay wut sungufu ñàndam, mu koy boole sungufu nem-nem tuuti. Day wut nem-nem tuuti ak sungufu ñàndam, lu tolloog sungufu ñàndam bi na ci am lu tolloog kaasu ataaya, mu boole ko tuuti sungufu nem-nem. Sungufu nem-nem digg kuddu café bu ndaw, waaw, kuddu café ndaw yi seen digg rek doy na. Mu boole ko moom, baxal ko, di ko raxasee suufam bu demee toilette ba noppi. Bu fekkee explication mën na jafe si moom, na ut benn kudd, benn kaasu witi, mooy kaasu ataaya, ni ci ut sungufu ñàndam, mu baxal ko si lu mën a fees satala, loo xam ne fees na satala, mu def ko ci heure bu demee toilette ba noppi, bu raxasoo ndox mu laab, ndox mu set ba noppi, ndox ordinaire ba noppi, mu jël loolu xaw fekk da koy taxaw a nuggal nag, raxas ko fi muy demee cabinet. Su ko defee noonu la koy jàppoo, incha Allahu taala. Bu fekkoon sax picc bu génn la, dana dem ba wow ba deñ. Bu fekkee hémorroïde interne nag, boobaa du génn temps en temps, waaye bu demee toilette, yenn dem toilette lay génn ak di seere biir bi ak di jooy biir bi. Googu nag day ut sungufu nem-nem, sungufu ñàndam lay ut ak salaan. Mooy hémorroïde interne ku mu sonal loolu, da koy ut sungufu ñàndam ak sungufu salaan. Su ko defee sungufu ñàndam bi da ci jël kaasu witi ba mu fees, sungufu salaan mu jël ci digg kaasu witi, mu baxal ñaar yooyu ba mu bax, daal di koy segg, di ko naan kaas bu mag bu ndékkee ak bu añee ak bu reeree. Noonu la koy jàpp, incha Allahu rabbi dana rey hémorroïde bi ci biir ba mu jeex tàkk. Bu fekkee mën na ko nag, na defar lu laaxu salaan. Laaxu salaan nag léegi jigéen ñi ko man xëy na mën na néew, waaye jigéen joo ko expliqué yomb naa defar. Day wut xobu salaan. Bu fekkee benn nit rek lay defal, na wut xobu salaan doon doy ni ngëbub loxo. Bu ko mënul natt si noonu, mu jël xobu salaan bi, mu natt ko si lu doy ni kaasu witi, ñaari xobu kii, kaasu witu xobu salaan. Mu jël loolu baxal ko ba mu bax. Bu ko baxalee ba mu bax, da koy raxas ba mu set, mu baxal ba mu bax. Bu baxalee ba mu bax, mu dindi xobi këpp, ndox moomu des ci ndox moomu mu baxal, mu jël ndox moom mu ñulugee ko laax, mu ñulugee ko sànqal wala fonde, bu mu ci def baax na. Laax bi nag yo am na âge yooyu am waratoo koo lekk. Boo commencé jëm si ay 60 ans wala sa yaram wérul, waratoo ko lekk, ndax laax bi doolee koy lekk. Bu fekkee nag xale bu góor la, 25 ans, 30 ans ba 40 ans ba 50 ans, mën na see lekk bu wéree. Waaw, bu wérul nag moom bu mu ko lekk. Laax boobu du ko nit waru koo lekk te nekk ko en forme, dégg nga, wala ku dul def sport wala ku nekkul en forme waroo ko lekk. Bu noppee ñu defal ko ko laax. Bu ko ko defalee laax, bu ko neexee mu boole ko soow wala lëtëri wala li mu bëgg rek, mu boole ko moom, mu jëfandikoo ko, incha Allahu taala. Mën na ko xaw a nag def yaram bu tàng wala biir bi mel. Su paree nag yaram bi mën na xub bu ko lekkee ba pare, waaye fu mu fekk hémorroïde moom du ko jaarale yoon. Waaw, da koy faj ci saa si kay moom. Laax bi doo ko lekkantu. Loolu mooy laaxu salaan, mag ñi daan ko jëfandikoo di ci faj jàngoroy Kajoor wala lu ni lu ko jege wala lu ni mel. Bu fekkee tey jii gi suñu borom dogal tey ji am hémorroïde bi fu mu ko toll moom, kookaa day ñëw. Soo defee garab bi ñoo ngi koy joxe 60 000, mooy garabu hémorroïde bi. Ak hémorroïde bi fu mu mën a toll ci moom, moo xam interne la wala externe la, da koy faj ba mu wér. Waaw, lu mu ko sono sono sono, dafa mel ni boobaa lay gën a.
Gaaw a sax wér ki nga xam ni sonalu ko. Li nga xam ne moom hémorroïde ma ngi koy def, bokk na ci biir buy yuuxu saa su ni, kooku dafa am colopathie. Te colopathie nag souvent bu ñëwee rek hémorroïde lay accompagner, te bu ko fa fekkul dana dem ba jur ko. Dégg nga, kooku dafa am colopathie. Bu fekkee nag Yàlla dafa dogal nag biir bi jooyul, waaye si suuf fi muy demee cabinet day toog ba si yàgg rek muy jam, kooku dafa am hémorroïde interne buy judd, moo waral muy jam noonu. Bu ki nga xam ni day dem toilette, dem ba toog war a dem toilette di génnee ngelaw képp, kooku na xam ni colopathie bi ma ngi dem jëm si phase hémorroïde. Ki nga xam ni tey ji Yàlla dafa dogal bu demee toilette ba noppi deret di génn, kooku na xam ni hémorroïde na ba noppi. Dégg nga, bu fekkee nag hémorroïde bi suñu borom dafa dogal mu dem sax ba àgg fii deret di génne, kooku na wut sungufa ñàndam, sungufa salaan ak fayaar, mu boole ko ak gën gi dëgg, mu boole ko. Kooku yooyu mooy garabam yi muy naan. Da ciy jël benn bu nekk kudd bu mag wala digg kaasu ataaya, mu baxal ko. Bu nekk digg kaasu ataaya si 2 litres la koy baxal, segg ko di ci naan bu ndékkee, bu añee, bu reeree, kaas bu mag rek wala kaas bi, ça dépend âge yi mu am. Garabu olof amul effet secondaire, dégg nga. Kon âge yi nga am rek ngay xool, wala nga koy jëlee ndànk-ndànk, ndax faju bu fekkee faju tegtal nii nga bañ a yàkkamti moo gën a am assurance. Moo tax joxe nii garabu tegtal boo leen gisee duma ko bëgg lool, ndax nit ñi dafa am ñu ëppal ñoo xam ne boo ne leen kaas wit ñu ne man dëggal naa jël ci ñaari kaas. Dafa nit ñi ñoo bokkul, moo tax jàngale nii garab nii faju nii day xaw a kii. Moo tax nit ki tey bu ñëwee ñu koy jox nii sachet bi, buñ ko expliquer rek day dem. Sachet bi moom bu la fajee dootoo amaat hémorroïde si sa dund ak nu mu mën a demee ak loo mën di lekk moom, dégg nga. Te boo ko jëlee balaa nga am 3 jours, incha Allahu taala da ngay teqale ko moom. Ak nag nu mu sori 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 sori, bu la doon tee dem kii da ngay day jeex si saa si. Bu doon tax biir bi di seere tout le temps, day jeex si saa. Te hémorroïde dana waral yaram buy diis tout le temps. Bu jàppee nit ki lool day waral yaram buy diis tout le temps. Li nga xam ne nag diggoon naa leen ko mooy lii, te moom damaa bëggoon ñëpp di ko jëfandikoo. Koo xam ne tey bañ nga jàngoro yu biir, ay jàngoro feebar yu biir, ay feebar estomac yu metti, ay hémorroïdes yu metti, feebar yi nga xam ne mooy feebaru biir yu metti, ki nga xam ne dafay bañ mu dal ko. Lii dafa doon loo xam ne tey képp ku koy jëfandikoo, gis naa ko, gisati ko siy téere mag ñi di ci wax yu bari njëriñ. Képp koo xam ne day def saa bu yeewoo defar ndox mu tàng naan, nga ci defar nag lu xaw a bari, naan ba biiram fees. Heure bu demee bay tëdd, defar ndox mu tàng naan ci ba biiram fees, incha Allah dana wàññi cholestérol, dana wàññi feebaru estomac, dana wàññi feebaru hémorroïde, dana wàññi feebaru biir, dana wàññi feebaru colopathie. Te biir bi dana am fonctionnement bu efficace. Heure boo yeewoo nga naan ndox mu tàng, booy tëdd nga naan ndox mu tàng. Bu mu tàng nag balay lakk, waaye nag tàng ba nugg ba boo koy naan danga xaw ëff nga naan, dégg nga. Comme tey jii café gi ni mu xawee tàng nii rek, nga naan ci, nga naan ci, nga naan ci lu tolloo kaasu café gi ni mu doy, moom ngay naan ci ndox mu tàng. Loolee képp ku koy def, incha Allahu rabbi, feebar yu bari yi ngay dégg ci jamono ji, Yàlla dana la ci muccal. Ndax mbaq acide ba fa ne, te acide boo bëggee mu efficace loolu danga koy tàngal. Tubaab bi ñoo dem ba xam ne acide efficace am 100% nga bëgg ko, faaw acide bi tàng, dégg nga, bokkul ak acide bu sedd. Léegi nag acide bi nga xam ne mooy wextanu mbàq mi, muy wextan fi muy nekk, moom mooy tax lekk gi, mooy aliment bi nekk ci mbàq mi, di mën a gaaw a rees, digestion bi di mën a normal. Léegi nag lekk googu bu bëggee muy gaaw a rees ak digestion bi di normal, te gars yi léegi seen acide bi dafa yàqu ndax fe produit chimique yi. Léegi bu ko defee, bu mbàq gi di tàng, acide bi day efficace, wextan bi day efficace, lekk ku fa nekk day rees normal, yi dem ci deret ji dem ci deret ji, yi nga xam ne day dem ci muscle yi dem ci muscle yi, yi nga xam ne day dem ci graisse yi dem ci graisse yi. Te acide boobu day tax doo am li tubaab naan graisse cutanée, mooy graisse bi nga xam ne day wër organe yi, muy nekk ci rees yeeg yooyu, dégg nga. Kon na ko nit ñi di jëfandikoo, muy ndox mu tàng bu nu ndékkee, bu nu ak bu nu balaa ñëw ndékki, bu nu yeewoo ak bu ñuy tëdd. Incha Allahu taala feebar yu baree bari Yàlla dina si muccal. Nga koy naan rek lu tolloo kaas.
Jërëjëf, mucc ak mos ba beneen yoon incha Allah ci yeneen vidéo yu am solo yu am njëriñ. Tabarakallah rabbi wala ka xaj ma na Yàlla dafa seen mbir, dafa suñu mbir. Jërëjëf, mucc ak mos.
Waaw kay, mbokk internet yi, kon ñoo ko déggandoo ci lu am solo loolu ñu sëriñ bi indi loon tey ci wàllum hémorroïde. Di leen fàttaliwaat rek, dee leen continuer di laaj seeni question ci suñuy commentaire ngir sëñ bi gën a mën a ñëw ci ay leeral. Di leen waxaat numéro privé yi ngeen xamante ni mën ngeen ci jot sëñ bi, muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95. Ñoo ngi leen di jaajëfal.